Xale yaa ngi nii.
Bantamba c'est le meilleur.
Alburax gi yendu lañu woote.
Loolu moo gën.
Ma ne loolu mooy yoon sax.
Idée bu baax la. Même bu ñu jeexul añ sax gars yi dañuy ñëw ah.
Bu ñu xamee fi ñuy jaar rek heure bi baax.
Yow la ñu àndal.
Maa ngi seen
Sa liggéey dafa rafet.
Alburax bu ñu woote woon 8 heures dañuy dem. Ñu ngi fi def lu kenn deful nag actuellement nii ah.
Aziz Ndiaye mooy borom Zador, moo yor ceeb bi, moo yor diwlin ji. Am na gars yëpp ñëw mu jox leen ndékki, añ, réer añ mun na ko.
10 heures ku xëy def ndànk sañsa ba jekk dem lamb.
22 juin doon bés bu spécial ci làmb. Sa Thiès mooy Zarko. Sénégal yëpp dañ leen di invité. Restaurant yi gën a chic, gën a mag Dakar ñoo ñu war a toogal añ. Bu ñu paree artistes yi ñëw bégal nu ak Alburax, wax naa leen tout est possible.
Mais Liss, tey Soundiata moo la andi nga nekk ci contrat.
Waaw, mooy ma leer, mooy suñu mag la, suñu deret la. Waaw, te ji ñun leneen lu làmb quoi, ñoo moom lu làmb. Waaw, lu xew loolu chaque jour tamit nii lay demee, ñun fuñ mën a nekk heure bu suñu xewle.
Tey ana lan nga koy génn muy bëree koo xam ne ni ndaanaan la ci làmb, di Papa Thiam bi doon ci làmb rek ñëwaat.
Mais làmb noonu la quoi, ndaanaan pour nga nekk ndaanaan fa nga daan ndaanaan. Pape Thiam champion la, ndaanaan la quoi. Waaw, mais day ñaaw suñu yàlla ko waaw, parce que xam nañ suñu bu baax, xam nañ nekk moom.
Tey loo koy posé ci bis?
Lu may conseillé tey mooy di ko ñaanal yàlla may ko ndam quoi. Waaw, donc lu garaaw.
Nga nekk ci contrat sa digg ak Ada Fass, nga koy waaj préparation bi, mais dañu gis Liss boo xam ne ni dafa yokkaat maas.
Waaw.
Fu Liss nekkoon?
Waaw, entraîné Gambie laa noonu di entraînement, man ak sama boy, ñoom Zos, ñoom Bili boy, waaw, ñoom Dramé, ñoom Laurent, ñoom ñëpp. Waaw, di ko nuyu tamit Ahmed Lam Toro ak suñu yaay kii maire bëgg Fallou, maire Aïda bëgg Fallou, borom Gambie.
Ah, Ada Fass moo waral nga dem Gambie wala?
Non, may entraîné, man maa ngi pour ñëpp.
Mais dañu gis état bi Liss.
Ana looy wax Ada?
Waaw, li mu wax mooy na entraîné quoi, waajal moo koy mbokkam ñu ñëw. Waaw, pour lamb.
Ndakaaru nga am de Liss, Ndakaaru.
Pour lamb ji neex na entraîné quoi.
Pour lamb ji neex. Ndakaaru nga am de Ada.
Pour lamb ji neex na entraîné.
Ko wax ci te liggéey. Dégg nga samay wax.
Liss, da nga demoon Gambie, say fan sa namoon la, nga dem Gambie yàgg fa lool, waaye Soundiata national dëgg la nga nekk ci compteur, mais Ada Fass voyage na ndax yow. Mais tey bis bi noo ko nar a préparé ak Ada Fass, ndax da nga voyagé Ada Fass voyagé sa ginnaaw, noo ko nar a waajee?
Léegi mooy tey jii man dama am ñu toog sama ginnaaw, ñoo tax may rende muy samay supporter ak booy may àndal. Yaa ngi dégg, Ada Fass bay jàpp rek dem mu dem. Mais pour lamb ji neex, pour lamb ji neex, foog mu entraîné quoi Fallou.
Njawar loo
Ma ne Ada Fass lu ko tëmbuloo ci géej gi, béyloo ko ci géej gi laa la wax, keerloo ko ci tefes gi. Li njaago géej la. Barki alxuraanu karim, te le 19 ñun ñoo ko si gën a bon fuuf. Barki alxuraanu karim, nañu xaar, ñoo ngi ñëw.
Waaw, na liggéey quoi.
Yow Fallou, xam nga lépp yow. Yow xam nga lépp.
Di ñaanal Soundiata bu baax quoi, di ñaanal ñëpp jàmm quoi. Yaa Fall.
Alburax gi yendu lañu woote.
Loolu moo gën.
Ma ne loolu mooy yoon sax.
Idée bu baax la, même bu ñu jeexul añ sax gars yi dañuy ñëw ah.
Bu ñu xamee fi ñuy jaar rek heure bi baax.
Yow la ñu àndal. Sa liggéey dafa rafet.
Alburax bu ñu woote woon 8 heures dañuy dem, ñu ngi fi def lu kenn deful nag actuellement nii ah.
Aziz Ndiaye mooy borom Zadora, moo yor ceeb bi, moo yor diwlin gi. Am na gars yëpp ñëw mu jox leen ndékki, añ, réer añ mun na ko.
10 heures ku xëy def ndànk sànca ba jekk dem lamb.
22 juin doon bés bu spécial ci làmb. Sa Thiès mooy Zarko. Sénégal yëpp dañ leen di invité. Restaurant yi gën a chic, gën a mag Dakar ñoo ñu war a toogal añ. Bu ñu paree artistes yi ñëw bégal nu ak Alburax, wax naa leen tout est possible.
Même bu ñu jeexul añ sax gars yi dañuy ñëw ah.
Bu ñu xamee fi ñuy jaar rek heure bi baax.
Yow la ñu àndal. Sa liggéey dafa rafet.
Alburax bu ñu woote woon 8 heures dañuy dem, ñu ngi fi def lu kenn deful nag actuellement nii ah.
Aziz Ndiaye mooy borom Zadora, moo yor ceeb bi, moo yor diwlin gi. Am na gars yëpp ñëw mu jox leen ndékki, añ, réer añ mun na ko.
10 heures ku xëy def ndànk sànca ba jekk dem lamb.
22 juin doon bés bu spécial ci làmb. Sa Thiès mooy Zarko. Sénégal yëpp dañ leen di invité. Restaurant yi gën a chic, gën a mag Dakar ñoo ñu war a toogal añ. Bu ñu paree artistes yi ñëw bégal nu ak Alburax, wax naa leen tout est possible.